Bu fekkee am na, mën na indi ay impact yu jar a bàyyi xel aussi.
Autoroute bi moom, gars yi daañu ko xoolaat. Non seulement liggéeykat yi daañu ko xoolaat, mais société intérimaire, jalgati, njuuj njaaj, sàcc ya fa nekk. Je répète le mot: jalgati, njuuj njaaj, sàcc. Sàcc mënta weesu nga fay ko au nom de Khalifa Fall 300 000, di fay Khalifa Fall 100 000 francs. C'est quoi société intérimaire boo xam ne xëy na sax ki moom entreprise moom moo ko moom? Lan mooy loolu? Xanaa autoroute amul direction? Direction mënut a am DRH bu définir salaire ak liggéeykat yi fa nekk. Mën nañoo fay xanaa junniy nit. Lan la ñuy doy ay société intérimaire? Ñëw, kii moo yor wàllu nettoyage, kii moo yor wàllu lii, kii moo yor wàllu lii. Te gis nga, bu ñu bëggee ñu dégg leen, dañ leen di dégg. Bu ñu xëyoon bloqué autoroute bi donc gars yi dégg leen. Mais xam nga, ce qui est dommage mooy bu doon, ah, xëy na léegi lépp changé, joxante nañu cër. Mais bu doon ci temps wu nguuru Macky Sall, bo da ngay bloqué, après gendarme yi ni fa cëpp, ni la ci ni leen ciix. Yéen ñi nekk ca cabinet yëpp, ñu leen ciix, jël leen yóbbu leen. Di leen torturer rek, di leen sonal. Moo tax autoroute bi nag war nañu xoolaat contrat bi, war nañu xoolaat ñi fa doon ay actionnaire.
Surtout.
Waaw, surtout côté boobu. Xool ñi doon ay actionnaire ci société bi, ci exploitation autoroute. Xalifa, autoroute bu nekkee ci am réew, 5 at war na mën a tabaxaat yeneen autoroute. Benn autoroute ci am réew, 5 ans war na tabax yeneen autoroute. Yeneen laa la wax, waxuma la beneen de, yeneen. Mais dañu war a am autoroute bu Touba bi dafa war a continuer dem Jolof. Bu Touba bi dafa war a dévier, dugg beneen yoon, beneen dëkk boo xamante ni bii dafa jege Touba. Bii dem Fatick nii war a dem Kaolack. Non seulement seen travaux yi dafa yeex, te fan yi passé dàq nañu fa chinois yi. Dañuy jàpp Sénégalais yi di leen fowe. Temps yi passé, ci ñi tabax autoroute boobu noonu, dañu fa licencier ab benn nombre boo xamante ni bii ñëpp ay Sénégalais ñu dàqin wu ñaaw a ñaaw. Nañ leen dàq. Léegi nag, sans compter liggéeykat yi, maa ngi suivre démb sa émission bi démb ci ngoon ak ñoom Macky. Doon ay xale yu responsable, ay xale yu am jom, doon ay père de famille, mais ñu leen di exploiter ci façon bu bon. Nga xam ne ñi jàmm la ñu bëgg, développement la ñu bëgg, mais joxuñu leen opportunité pour ñu liggéey ci ni mu jaadoo, parce que dañu foog ni àdduna lépp naxaate la ak exploiter nit ki, et c'est dommage.
Voilà, te du noonu. Kon ni ñu ko waxee rek, dañuy continuer également ci.